Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Tabarkàlla oustaz, foofu man dama lay téye benn point, ndax foofu sama waa ji moom nga xam ne oustaz, tey ni nga expliqué nii gàmmu gi moom, tabarkàlla moom c'est spécial. Saa Ndiogou, yow laay waxal fii ci Jàmm ji info. Boo bëggee gàmm bu neex, demal fa seeti oustaz Iran Ndao. Oustaz saa yow doo seetaan sax ay télé, ay YouTube gi demee noonu. Saa Ndiogou jàpp ne moom oustaz moom gàmm moom, xam naa ne moom beneen affaire lay war a nekk. Xëy na est-ce que gàmm moom gën a mën a gàmm? Oustaz, tontu ma ci gàmm.
Xam nga, ndeysaan, Kouthia ak Saa Ndiogou ak ñi leen jiitu baax nañ fi torop.
Billaay ndeysaan.
Man hôpital régional ki ma ndongo may déglu moo topp ci médecin bi. Amoon na ko ma bëgg, ndeysaan, mu feebar, ñu yóbbu ko fa, ñu woo ma wax ma ko. Ci ëllëg sa ñu woo ma ne ma wér na. Ma ne lu ko faj? Ñu ne ma Kouthia la doon seetaan di reetaan ba wér, ndax dala doon tooñ. Donc day ree ba fële doxee wér génn na. Ñoom ñu ngi faj ay nit ñii ak ñi nga xam dañuy stressé wu. Stress nag ñàkk fayda la, parce que li leen nit ki teg ba tax nelawatoo, lekkatoo, amul fu la dóor ko lu ko ëpp. Non, lan mooy stress? Dañ laa saaga fee di wax na leen lii, loolu mooy lan? Maanaam li ci xolam rek la la wax. Xam nga ki reppa reppa repp ba génn lu ñaaw lu ci xolam, santal Yàlla. Am de xam nga yenn commentaire yi soxor la rek, mais gisoo loo wax, mais ginnaaw sa xol dafa bañ waaji, bëggul waaji, il faut nga sos yebbi. Maa ngi benn wóole ni ñoo reerandoo, kii xam na ko, ñu koy njaga xaalis, tuddee na ma doom, kii xam na ko, fa la ñuy reeree toujours. Dafa am problème ak benn waay, waaye porté ko plainte. Mu ñëw police, police it ne ko: "Yow loo jotee kii?" Mu ne: "Dafa saaga sama sëriñ." Ñu ne ko: "Kan?" Mu ne: "Al Amin moo tax ma dóor ko." Billaahi, waa ji waxu ko dara dara. Ma ne ko: "Da koo saaga?" Mu ne: "Dama koo sos." Ana ko si kii xam ne njaga dama koo sos la. Mu ne ma: "Bu ma ko sosul du ma jàll." Li am na ñoo xam ne seen bañ ci tariixa wala sëriñ bi wala nit kiy wax, seen mbañ ci seen xol dañuy tëm a dem ba lañ xam bëriwul, ñu daal di sos boole ko wocc ko. Koo gis mu mel noonu, kenn du ko diis soxla. Man maa la ko wax. Koo gis mu mel noonu, billaay, kenn du ko diis soxla. Ci diisaa ci soxla leen te nag ñaari koo gis muy commenté ci nit, am na ku ko woon ko waxal ci diw, après nga jaar fi. Man milliard boo ma ko joxee du tax ma wax ci nit. 100 milliards boo ma ko joxoon du ma wax ci Bougane, jamais. Xanaa lu baax lay sos. Yow lii sa wërsëg, bala ngaa dee jot ko teel, bala ngaa dee jot ko. Jigéen joo gis muy dee ni koy jëkkëram ju xamu ko, bu yegg bu ak bésam yeggsee rek mu sëy. Su ko ci Yàlla boole boole ko ci. Am na ko war a am doom, am na ko ko dul am, am na koy juri wënde, ñuy juri wëy. Mbir Yàlla.
Tabarkàlla, macha Allah.
Mbiri suñu borom moo tax Saa Ndiogou.
Waaw, non, droit d'auteur foog mu joxe ko.
Saa Saa Ndiogou vraiment.
moom fan yi moom.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution. Kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat. Xelwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah way fal yaram baa ngi fii. Te it képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi. Daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex.
Seen waxtaan neex. Man léegi-léeg nit ne ma: "Déglu nga saa?" Ma ne la: "Déedéet, déglu." Nga ne ma: "Jàppal sa télé."
Gaawal. Ma daal di ubbi xool ree ba xam da daan fekk bopp bi fees ak programme. War naa tourné ji suba, war a gisee jàmm ji info, war a gisee ñii, war a ñibbi Tiwaawoon, nangam nangam, bopp bi day fees. Soo ne pareegu ma tournage te li ma wax fi, est-ce que danaa mën a demaat? Te Didi mais man lay xaar parce que lim am ci programme jeex na te war naa ko fecc ni tey. Donc bu ma dégloo saa nag, saa ñooñu damay ree, mas nañ daje, damay ree ba tëdd ci suuf. Waaw, Kouthia laa dajaloon, waaw kay, muy dox ni côté Médina, mais dama koy xool di ko geesu ba bëgg a daanu. Ñoom baax nañ fi de, dañuy dindi stress, waaye Yàlla bu ñu am stress. Waaw, ndax ki koy dindi nii, Yàlla bu mu ko am. Waaw, dañuy dindi stress, Yàlla bu ñu ko am. Man moom samay gaay lañ, loolu lañ may waxal. Fan yii sax maa ngi dégg Kouthia di wax samay jooy.
Waaw, ak Sa Ndiogou. Waaw. Saa boobu la génne ak avance yi. Nee na avance gàmmu gi moom.
Avance gàmmu gi, jooy yi. Su ma
Kon war nga koo invité gàmmu.
Non, baal naa leen droit d'auteur bi, baal naa leen.
Baal nga leen ko.
May naa leen ko. Buñ bëggee ñëw gàmmu ak man rek.
Waaw,
Waaw, gàmmu gi moom ku bëgg, dañ ko waajal rek, na ñëpp waajal gàmmu.
Alhamdulilah.
Waaye daal buur bi bokk ci.
Bokk ci.
Da koy waajalee gàmmu gi rek. Dañ koy waajee rek.
Macha Allah.
Waaw, ku bëgg rek, boo ñëwee ñu gàmmu rek.
Macha Allah.
Gàmmu daal moo jaadu.
D'accord.
Voilà.
Oustaz, jot bi bëriwul. Sa Ndiogou, dégg nga oustaz bi mu wax noonu, kon moom invité na la gàmmu ci droit d'auteur yëpp, moom nee na baal na leen yëpp.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.